Violence verbale la ñuy def, ay mafia, maa la ëpp dépôt.
Ay dama lay linjaa, maa la ëpp mandat
ay kuluna, yooyu yëpp matu ko, ndax boo koy wax.
Waxi dof la rek.
Waaw, waxi dof la. Xale bi dina ko jëm appliqué, ah, defe ni mooy dëgg te fekk na.
Waxi dof la.
Ay waxi dof rek la.
Dama ne bandi amul. Dof dof loo am, mais bandi amul. Koo ci jàpp yóbbu ko fee tey, boo ko ñafalee, lu mu waxoon dana ko rëcc. Bandi amul.
Amul.
Bandi bandi la fem ak dof dof lu bandi amul. Te takk der yee ma gis. Mën ngaa ne ci tuus bi di wax lu la neex de, waaye ku ci wéetoo ñoom, buñ la waxee kuy sa papa, nga ne ko yow.
Maay wax ak yow.
Ku ne la kuy sa papa, nga ne ko yow.
Foofu nu de takk der yi.
Kon nañ gën a bàyyi xel service d'ordre bi, xam ne ñoom suñu kaaraange la ñuy sàmm. Ñoom suñu jàmm moo leen bàyyi ci kaw tali bi. Ñoom it ñu dawal yërmande ci askan wi.
Surtout.
Parce que nag.
Te bu ñu gaaw di appliquer.
Koor boo gis, am na ñuy baax, am na ñu baax, am na ñu doy waar. Am na ci alkaati yoo xam ne seen liggéey rafet na, am na ñu yërmande, ñi ngi dinañ maslaa, dinañ la muñal. Am na ci ñoo xam ne nag dañuy ñëw wan na la tenue bi moom laa sol, lu ma neex laa lay def. Barki dem rek ci ëppal presse bi, Balla Gaye bi rek ñëw naa, benn alkaati xool ñu ne Seydou doo dugg. Te teg ko fenn. Ma négocier far yàlla seen lieutenant bi ñëw xam ma, ñu négocier ko mu bàyyi ñu dugg. Moo lay wane ne ñoom léeg-léeg ñu mere seen kër indi ko ci biir nit ñi. Mais yooyu yëpp yëfi nit la. Ñu nag ñoom ay frère lan. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Di nuyu nag suma commissaire bopp bi nga xam nag moom mooy commissaire point 1 bi. Su alkaati yëpp meloon ni moom, ah, réew mi am jàmm. Commissaire point 1 maa ngi koy nuyu de. Nit ku baax. Saa ba may soxla ci foofu ci bureau am, damay ñëw mu tëj bureau am, ne ànd ak man, ne ma kaay, yow waroo dem fenn di rang, waroo dem fenn di nangam, yow def liggéeyal ma sama soxla ba mu mat. Mu ne ma demal. Ne ma li tax ma bëgg la mooy social bi ngay def. Xam nga nag atu bi maam mooy social bi may def. Ci la ba ñëpp bëggee.
Ndeysaan, waaw.
Ah, dem naa ci Màkka ñaari yoon. Moo tax social mën na lu de.
Muy ndeysaan Fadel di sunu confrère bu baax bu am solo ndeysaan.
Oh, commentaire lu nu wax.
Ndeysaan, ba léegi yaa ngi gis li nga xamante ni mooy sarax yi. Sarax yaa ngi wéy di dem ndeysaan. Mi ngi noonu, ñu ngi noonu tee suukar di ko saraxe.
Ci kanam tuuti damay ubbi ligne bi. Ci kanam tuuti ma ubbi leen ligne bi, ngeen wax seen xalaat. Buñ ko Liss Ndiago ni ngeen ko gisee. 77 la.
Ndeysaan, ñi ngi seen ñaari oto yuy dugg si, ay Peugeot, ah. Ñi ngi noonu di dugg si. Fallou, jëlal ma oto yi dugg si. Xam naa ne ay oto la yoo xamante ni ñoo fas yéene ànd ak cortège yu Liss Ndiago. Xam naa ni yàggatul, Liss dina génn léegi. Ndeysaan, cortège baa ngi noonu. Cortège baa ngi noonu.
Di seetaan lamb te Dakar Buzz la leen seetaan. Kon yéen a suivre Dakar Buzz direct, 77 549 20 50. Ma jël quelques internet laaj leen seen nan ngeen gisee direct Dakar Buzz, waaye nan ngeen gisee buntu kër Liss Ndiago ni
Mais doyen, fii ngi toj de.
Waaw, mi ngi toj. Waaw, yaa ngi seen cortège bi dugg si na léegi.
Waaw.
Cortège Liss Ndiago.
Cortège Liss Ndiago mooy doog
bi ànd ak ñoom dem stade bi.
Kon dafa mel ni de heure dem stade daal jot na presque. Ada Fass la quoi.
Téléphone bureau bi, mais sama téléphone andiwu ma ko. Sama téléphone andiwu ma ko de, lii téléphone bureau bi la. Man dinaa fii dinaa sama téléphone.
Allo.
Ñu baax rek fi ne, waaye dama fi andi sama téléphone.
Noo gisee buntu kër Liss Ndiago, ñoom ñu ngi làmb de.
Baax na, mu ngi dem 4000.
Ah.
Liss Ndiago day daanu. Masamba, foo ko teg? Ada mooy daal. Ada mooy daal. Masamba, ba du la yóbbu faar.
Ndeysaan, am na solo. Di jaajëfal aussi mbokku internetu Sénégal 7 yi nga xamante ne ñu ngi topp. Ndeysaan, ci direct bi nga xamante ni boobaak léegi yéen a ngi ci ànd ak ñun. Ndeysaan, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Khadim Sarr, Abibou Gueye ak ki nga xamante ni mooy Demba Camara, Moussa Ndiaye, Abo Samb ak ki nga xamante ne mooy Oulay Diagne. Ñi ngi nuyu ki nga xamante ni tamit aussi mooy Papa Samba Seck, Oulay Diagne, ndeysaan Diagne Cissé. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal boobaak léegi ngeen ànd ak ñun ci Sénégal 7.
Ci direct bi nga xamante ni moom lañ leen amal fii ci di kër Liss Ndiago. Di leen wax ne rek wéy leen di nu topp, nu ànd ak yéen lépp loo xamante ni xew na fii ci diwaanu. Jaajëfal na leen bu baax a baax a baax. Ndeysaan, tur yi bu ma ko limee day bare, du ma ko mën. Penda Ba, nuyu naa la. Ndeysaan, ak ki nga xamante ni nday mooy Luufa bu Liss, ah, bëgg naa la bu baax a baax, di la nuyu.
Yaa ngay ambiance.
Amadou Sow, bëgg naa la, ak Jili Sok. Ndeysaan.
Ambiance.
Ambiance xale bi laa dugal, bëggal mu dugal son bi quoi.
ambiance Xale yaa ngay ambiance.
Ah, waxoo ma lu leer de. Ada Fass nga gis mu daan.
Ndiago or bi la ñuy way noonu.
Allo.
Jëlal. Voilà, xale yaa ngi noonu di yuxu. Gis nga buuxante bi heure bi nag, nee naa la bu tegee si heure bi, seen xale yi bu seen yaram di tàng heure bi rek, jàppal ne ñu ngi waaj a génn. Xoolal moto yi, gars yi ñu ngi yëngal. Jàppale ne à tout moment ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago, Liss Ndiago. Xale yaa ngi noonu di yuxu. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu naan Ndiago or.
Mi ngi noonu, xam naa ci biir booba léegi deux ñaari yoon la génn. Defe naa fi mu toll nii sànq ba tey génnagul. Nuru na ma kuy ngemb ci biir. Waaw, xam naa ne fi mu toll nii mi ngi toll nag ci takk ngemb. Ndeysaan, oto bi nga xamante ni moom la war dugg.
Xoolal tante Liss Ndiago. Xoolal tante Liss Ndiago ajuma, xoolal tante Liss Ndiago mi ngi noonu taxaw. Ndeysaan, deret dafa fort. Mi ngi noonu taxaw. Kii mooy tantam, moo ko yar, mooy léppam, mi ngi noonu taxaw. Xale yi ñoo yor Liss Ndiago. Xale yi ñoo yor Laurent Ndiago. Ñii la Liss Ndiago di wax naan ñii ñoom laa bëgg a teral, ñoom laa bëgg a dimbali. Seen caali gi seen tante jaa ngi noonu taxaw. Ndeysaan, daal di woddoo, daal di jël lu mel ni sëre rabal, daal koy takk si ndigg bi, daal di def li nga xamante ni moom mooy robe bu bleu, daal di taxaw, am lu mu ngaaloo ci ndigg bi, mu mel ne ab caq la, mooy caq yooyu nga xamante ni moom la ñu am tamit am croix bi te satala. Ndeysaan, mi ngi noonu, moo koy mujjee sotti galaat. Gars yi, cameraman yi, chauffeur yi, préparé leen, ndax nag damay ragal mu nekk Liss day waaj a génn.
Waaye xoolal ci buntu kër Liss Ndiago. Gis nga li mu doon suul sànq. Lii ma gis lu rouge lañu ko muuree, waaye leket boo xamante ne mi ngi ci digg bi cey làmb. Liss Ndiago ngay génn de. Defe naa Liss Ndiago soreetul de.
Ndeysaan, Ndiago rek la ñuy topp.
Soreetul de.
Ndiago rek la ñuy topp.
Mais mon ami, mon frère.
Ndox yaa ngi génn.
Gis nga sarax yi. Nee naa la lamb bu nekk dem nga ko. Am nga expert trop ci lamb, waaye gis nga sarax yi, gis nga li Liss génn. Nee naa la lamb sangu ak takk def ci baax, waaye sarax yi ci bëgg. Dafa génne sarax te sarax yu mu génne yëpp hors pair la. Maanaam 5 3 9 11 33, loolu la génne. Te loolu yëpp boo ko compté mu tegawaat ci chiffre 3 bi. Liss tey lan la nar? Ak tey jii nii booy wax combat Liss Ndiago, nu muy bëree? Liss dafa gaaw a tànk, gaaw a loxo. Est-ce que combat boobu bu ko andee diggante ak Ada Fass du ñàkk? Parce que Ada Fass, képp ku ko xam xam ne ni ko booy bëree ak moom, Ada Fass boo jàppee tànkam dalay daan. Ñëpp xam lu bëree boobu ci Ada Fass. Est-ce que Liss bu tegee tey combat boobu noonu du ñàkk? Ada Fass boo bëree ak moom, boo téyee tànkam dalay daan. Te Liss Ndiago, képp ku ma xeex ak moom daan na la, waaye Ada Fass képp ku ko dóor daan na la. Ñu nekk ñaari ndaanaan ñoo xamante ne ñoom ñoo tasee, ñoom ñoo ñaari ndaanaan ñoo xam ne ñu bokk ay qualité yu bari, ñoom ñoo ko.